Soo nee bokkaal dafa araam, mu ne man lay gaaruwaale. Soo nee bidaa diine kenn waru ci sos, mu ne man lay gaaruwaale. Soo ne yonente bi alayhi salaatu salaam nee na ñetti dëkk la ñu war a tukki jublu ci jaamu Yàlla, mu ne man lay gaaruwaale. Léegi kon Alxuraan kenn du ko wax. Boo nee sàngara daa araam sax, am ku tëba fa ne man ngay gaaruwaale. Boo nee julli ku ko bàyyi, yonente bi alayhi nee na yéeféer nga, parce que suñu diggante ak ñi dul jullit, li nekk ci diggante bi mooy julli. Ku ko bàyyi yéeféer nga.
Bay na naa wa bay na.
Al ahdu allazi bayna baynahum as-salaa, man tarakaha faqad kafar. Mu ne man ngay waxal. Léegi ba kañ nii duñ wax dëgg, duñ wax diine?
Ah.
Duñ wax dëgg, duñ wax diine.
Ah kay, dañuy wax dëgg, dañuy wax diine.
Duñ ordonner le bien, interdire le mal.
Ah, loolu nag mu jullit moom day def loolu.
Waaw, loolu nag Il faut mu am.
digle lu baax, tere lu bon.
Léegi nag kon foog ñu nangu ne kon Sénégal dafa am ñu nekk ci tarixa, tànn tarixa bu leen neex moo leen doy ñu nekk fa. Am ñoo xam ne ñoom li yonente bi waxoon fa alaykum bi sunnati lañ ci lañ nekk, topp leen sama sunna, parce que dafa waxoon ne divergence dina am sama ginnaaw, innahu man ya'ish minkum min ba'di fa sayara ikhtilafan kasira, ku dund sama ginnaaw gis wute bu bëri. Kon diagnostic la def, feebar buy dal peuple musulman bi la, xeet bi la. Mais yonente bi solution bi lan la?
Mais fii tey
Fa alaykum bi sunnati, topp leen li nga xam ne mooy sama sunna.